Rebonjour, nuyu nañ leen, jaajëf El Hadj, di la jaajëfal, jaajëfal internautes yeeg téléspectateurs yi. Yéen a ngi ci li xew ci internet bi, heure bu baax bi fekk si beneen heure bu baax bi. Jaajëfal nañ leen. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Gis nañ ñu message yi ngeen ñuy envoyé ci suñu plateforme yëpp, ah, Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Ñu démarrer juste ak comme ni ko El Hadj waxee rek, li nga xamante ne actuellement nii mooy def tour ci toile bi depuis démb, mooy drame ba xewoon fële ca Sacré-Cœur démb. Mu nekk lu yéeme loo xamante ni ñëpp, presse bi ñëw nañ ci, surtout presse en ligne bi, ñëpp partagé information bi. Lu triste la loo xamante ni moo fa xew: benn wayjur bu faat ñetti doomam, moom ci boppam faataale boppam, fal daal di rayale boppam. Mun tudd kii di Falla Paye. Loo xamante ni ñëpp a ngi ciy commentaire nag, ku nekk ngi ciy joxe sa xalaat ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, muy Twitter, statut WhatsApp yi, ñëpp di partagé image yu ñi nga xamante ni la tiis boobu dal seen kaw. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Ñëpp borom xam-xam yi tamit jóg nañ ci, ñu ci mel ni ay psychologue, ñëpp ngi joxe seen commentaire gannaaw ba li nga xamante ni mooy lettre boo xamante ni da ko partagé woon. Te li ci gën a am solo mooy moom ci boppam, ci veille bi muy def jéyya bi, partagé woon na ci selon ñenn ci commentaire yi lettre bi ci page Facebook officielle am. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, waaye pression la mujj jot ba mu mujj ko supprimer. Loolu la ñu ci ñenn ñi nga xamante ni doon nañ ko suivre wala ñu koy suivre daal di koy xamle ba lettre bi ci boppam fuité, ñëpp di ko partagé ci réseaux sociaux yi, statut WhatsApp yi, ñëpp di partagé lettre yoo xam loo xamante ni 10 pages la, ñëpp di ko partagé ci réseaux sociaux yi. Mu nekkul xibaar bu tiis boo xamante actuellement nii mooy inondé ci toile bi. Ñu daal di waxtaan ak koo xamante ni lanceuse d'alerte la, journaliste la, di Maria Diop, mi nga xamante ni saa su ne day waxtaan ci yu ni mel, suicide ak dépression. Saa su ne day alerter jigéen ñi wala ñi nga xamante ne aussi ñooy askan wi ci ay comptam yoo xamante ni moom la am ci réseaux sociaux yi. Yenn borom xam-xam yi sax nee nañ lii di lii ñu duppee du suicide, du infanticide, du dépression, infanticide punitif la. Ba xam ndax loolu la wala moom Maria Diop mi nga xamante ni xam-xamam màcc na ci, et puis en plus day def lii ñu duppee lanceuse d'alerte la, koo xamante ni dañ koy déglu bu baax a baax a baax, mu yëy ci yàbbi. Ñu dégtale élément bi.
Li ma mën a wax ci wàllu boobu mooy avant muy jàll ci action boobu doon nga xamante ne muy xaru ak rey ay doomam, jotoon na bind benn lettre pour daal di ko publier ci réseaux sociaux yi. Man jàpp naa ne lettre boobu noonu appel à l'aide la, te xëy na buñ ko déggoon, déglu woon ko ci appel à l'aide boobu noonu mu def ci réseaux sociaux yi, wala ñu am le sens de la lecture par rapport à son texte, on aurait su que waa ji nii il est dans une phase décisive et que instant bi nii ku ko jàppalewul dina passer à quelque chose de pire comme ce qu'il a eu à faire hier. Ba tax na fu mu toll nii dafay gën a tax ma revenir ci li may faral di wax ci biir société sénégalaise. On a besoin d'empathie, on a besoin de s'écouter, on a besoin d'écouter, on a besoin de s'aider, on a besoin d'aider. Parce que dañu doon ci benn société boo xamante ne plus le temps passe, plus nous avons tendance à être égoïste, c'est-à-dire suñu bopp rek la ñuy xalaat, suñu ay intérêt rek la ñuy jiital, ku nekk da ngay daw. Mais au-delà de tout, il faudrait que l'on puisse s'aider vivant, il faudrait que l'on puisse s'aimer vivant et que ñu daal di xam ne dépression ak bépp xeetu maladie mentale bu nekk fii ni Sénégal dafa doon loo xam ne waruñu ko sàggane, waruñu ko jël di ko reléguer au second plan. C'est très difficile parce que ce sont des vies qui sont en jeu. Dépression wala yeneen xeetu maladie mentale yi, bu fekkee fajuñu ko wala amuñu suivi bi ci war, day am impact ci doomu aadama, am impact ci vie wam de tous les jours, am impact ci vie professionnelle, vie sociale, vie amoureuse comme ni ñu ko gisee démb, vie familiale. C'est très increase et c'est quelque chose que l'on doit prendre au sérieux. Dañu war a jël ay matukaay yu jëmale ci wàllum santé mentale fii ci Sénégal. Damay jël benn exemple bu terre à terre, muy jël seeti psychologue. Amuñu culture boobu noonu d'une part, d'autre part xëy na nit ñi tamit amuñu jógu dem seeti psychologue, amuñu xaalis bi. Waaye bu fekkee mënuñu dem seeti psychologue, ñu mën a am nit koo xamante ne dinañ waxtaan ak moom, dinañu mën a déglu, dina mën a xam lan moo ñuy metti. Li ma mën a wax ci wàllu boobu mooy avant muy jàll ci action boobu doon nga xamante ne muy xaru ak rey ay doomam, jotoon na bind benn lettre.
Mi Mi ngi noonu moom Maria Nayla Diop mi nga xamante ni saa su ne day alerter surtout ci situation yu ni mel diggante couple yi, mais surtout jafe-jafe société bi. Pourtant journaliste la, ma ngay liggéey fële ca Seneweb. Di ko jaajëfal ci xalaat bi, mais surtout ni mu joxee xalaatam noonu la sénégalais yu bari actuellement nii di joxe seen xalaat ci réseaux sociaux yi. Plateforme boo dugg, muy Facebook, di Twitter, di WhatsApp, ñëpp a ngi ciy joxe seen xalaat diggante démb ak tey. Gis naa léegi commentaire Moustapha Diakhaté, ñëpp a ngi koy partagé. Mu ne: "Nous n'aimons pas ces enfants plus que leur père." Ku nekk a ngi ci commentaire. Noonu la demee. Mooy lii actuellement li gën a fës ci internet bi. Mi ngi noonu, commentaire am baa ngi noonu, mu joxe ci xalaatam moom Moustapha Diakhaté di politicien. Ñëpp a ngi ciy joxe seen xalaat à l'image de tous les Sénégalais actuellement. Ñëpp a ngi joxe seen commentaire ci situation bi nga xamante ni moo xew démb fële ca Sacré-Cœur. Mu nekk lu tiis loo xam ni internet yëpp a ngi ciy joxe seen xalaat. Bu ñu jógee ci loolu, photo ndaw ñi nga xamante ni wala famille bi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci tiis bi, polémique la créé, ndaxte yu ci bari wala site d'information yu bari dañu publier photo xale yi à visage découvert. Mu nekk loo xamante ni baaxu tàmmuñu ko wala baaxoo ñu ko gis. Ñenn ñi dañ ne dañu war a respecter mémoire u ñi nga xam ne ñoo génn àddina. Loolu nag créé na déjà polémique ci réseaux sociaux yi. Borom xam-xam yaa ngi ciy wax. Xam naa fii ak suba ñun dinañ ci yëy yàb bi joxe ceeg dénk suñu téléphone portable comme ni ñu koy defee. Ku ñu defal vidéo, partagé ko ci émission bi, ñun ak téléspectateurs yi, ak surtout heure bi nga xamante ni maire yeeg paa yi amuñu temps dugg ci réseaux sociaux yi, dugg ci Facebook, wala duñu comprendre information yi day bari, ñu gën leen mën a décortiquer situation bi nga xamante ni actuellement nii moo gën a fës ci internet bi. Bu ñu ci jógee, ñu jàll ci loo xamante ni ñun ñëpp a ngi ko doon jot wala mu ngi ci groupe WhatsApp yu baree bari. La xewoon ca Castor, fexe nañu gëstu ba xam na xibaar bi wér na wala wérul. Effectivement ñu ne ñu wér na. Lii mooy koo xamante ni dafa tëj këram, bàyyi fa jànq bi, am ku ñëw dugg si, ñu ne ko dama soxla sa deret. Lu doy waar la loo xamante ni boo koy gis wala boo koy dégg da nga naan xewewul Sénégal, te pourtant fii la xewee. Am na ñoo xamante ni tamit ñi ngi ci gën a gëstu ne lu wér la. Audio baa ngi nii nga xam ni ñu ci bari jot nañ ko ci groupe WhatsApp yi.
Parce que lii sama appartement la sa Castor. Sama bon nanu fekk def ko lii. Benn gel, benn femme moo muuru en burqa tout noir, ñoo fekk ko si buntu appartement bi muy nettoyer. Mu ñëw nekk salaamaaleykum, bon bi ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko sa deret laa soxla. En attendant bon bi di réagir, mu génne pompe, pompe ko, gel bi xëm, mu xëcc ko si biir appartement bi, lancete ko, jël deretam dem yoonam. Na ñëpp moytu nag, parce que tamit Sénégal élection yaay ni waaj a ñëw, kenn xamul, sacrifice yi day gën a bëri. Ñu moytu. Yàlla baax na ba fekk fa sama doom bu am 2 ans, dafa fekk mu dem école, mais ku yoboo di moytu rek. Ñu leen jëf.
Baax na, mi ngi moytu, baax na, lu am la. Donc loolu baax na ñu ci nekk rek. Ñu nit nii la dañuy alerter, sensibiliser, informer, mais surtout gën leen expliquer xibaar yi wér te wóorul yoo xamante ne dañ koy partager. Li ñu duppee fact checking dañ koy def ci émission li xew ci internet. Bu ñu fa jógee, ñu jàll ci li leen di gën a soxal yéen internet yi. Réaction yëpp gis nañ ko ak hashtag bi sunu net, muy question yi nga xam dañ ko fi partager ak internet yi. Wax nañ ko, c'est une émission interactive, Social TV la. Loolu la leen télévision Futurs Médias di dégtal bis bu ne à partir de lundi ba jeudi à partir de 13h30 ci li xew ci biir internet bi. Am na message bu ñu fi bàyyi woon wala image cachée bu ñu fi bàyyi woon jeudi, vendredi, samedi, dimanche ba lundi tey. Réponse bi moo nekkoon sénégalais bi nga xamante ne moo gagné prix Goncourt, muy Mohamed Mbougar Sarr mi nga xamante ni voilà, polémique baa ngi woon ci réseaux sociaux yi. Tey xam naa ni mbir ma xew fële ca Sacré-Cœur moo nëbbu polémique bi ci livre bi, mais surtout débat yi nga xam ne am na ci internet yi di waxee fu ne. Moom lañ defoon image cachée. Bon, ñu ci bari trouvé nañ ko d'ailleurs. Gis naa internet yi ñoom ñëpp di commentaire, ku ci nekk comme ni ngeen koy gisee ci image yi nii. Moo tax xam naa ni pour ñu choisir kenn dañuy bàyyi ba suba quoi. Waaye ndaxte bii daf mel dafa yomboon, ndaxte ñu bari dañ ko trouvé quoi. Mi ngi noonu. Mais jot nañu message yëpp nag, muy Facebook, di Twitter ak hashtag bi sunu net, comme ni ngeen koy gisee ci écran bi noonu. Ñëpp a ngi bàyyi xel bu baax émission, mais surtout di ci participer. Li ci ëpp li ñu fiy jàllale, yéen internet yi yéen ñu koy partagé. Gis nañ commentaires yi, gis nañu réaction internet yëpp. Jaajëf. Ñu bàyyi leen fa ak image cachée. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi ngeen di gis? Hashtag bi sunu net la. Continuer leen commentaire, mën nañ ci choisir ñaar wala ñett yóbbu ko ci Jili CSB, moom mi nga xam mooy sponsor officiel u émission bi. Ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, ci mooy joxe téléphone portable, mais surtout ay lot yoo xamante ne da leen di soxal. Yéen internautes yi, ñu ci bari dañ leen di choisir ndaxte ñoom ñooy joxe bonne réponse bi ak équipe digitale yi ci ginnaaw. Rond point cité Kër Góor gi mooy CSB.
Mooy Jili, miin ngeen Jili, ndaxte léegi gis naa internet ñoom ñëpp dañ naan yóbbu leen ñu ci Jili. Am na yeneen i boutique yi nekk diggante Colobane ak Gueule Tapée. Gueule Tapée, Jili CSB di ko jaajëfal ci kóolute gi. Buñ ci jógee ñu jàll ci li nga xamante ni aussi tamit toujours da leen di soxal, mooy gis naa internet yi ñëpp di ñu ci taggee naan ñu la xam naa dinañu wax ci li bien sûr li xew ci internet bi la, mooy mbirum Ousmane Sonko mi nga xamante ni dafa jàpp kenn ne policier la, gannaaw ba ñu confirmer ne gendarme la wala ne dafa lañ ko doon topp, voilà, dañ ko doon espionné. Ñu ne gis naa internet yëpp partagé ñu ci. Effectivement vidéo baa ngi noonu. Gannaaw boo ñoom ci boppam, moom leader Pastef bi def na ab live boo xam ne ñu ci bari suivre ko, mu joxe ci ay explication. Loolu xam naa dinañ ko gën a toppal, ndaxte bokkoon na ci tamit ci week-end bi ci li xew ci internet bi. Loolu am na solo. Buñ ci jógee ñu jàll ci action citoyenne, ndaxte baax ngeen wala baaxoo ngeen yéen internautes yi di ñu envoyé seen li ngeen di def seen quartier yi, muy set setal, parfois ay alerte, ay vidéo yoo xam ne toujours da leen di soxal ngir autorités yi dégg ko, mais surtout ay set setal, action citoyenne yoo xamante ne dafay am solo, ngeen koy partagé di via ci plateforme yi, boole ci sunu net wala TFM dañ koy gis. Jaajëfal waa Podor ak surtout ndaw ñi nga xam ne ñoo jël initiative di saxar garab, dafa am solo ca Podor foofu ci benn école primaire. Mi ngi noonu, jot nañu ci jamono ji nga xam ne mbirum climat la ñuy wax ak ndaje bu am solo ba am fële ca COP 26. Baax na ci période yi ndaw ñi gën leen a jàngal ni ñuy protéger suñuy environnement. Lu ama am solo la loolu. Jaajëfal nañ leen. Pour vous dire que jot nañu message yëpp, jot nañu commentaire yëpp, lépp loo xamante ni dañ ko fi partagé dañ koy jot. Wan leen jeu bi rek balaa ñoo jeexal, wan leen jeu bi, bàyyi woon nañ ko fi rek ñu commentaire ci. Am na ñu ne benn muus bu nekk ci image yi ngeen di gis, xaw ma ay mburu yu wow la xaw ma. Effectivement internet bi nee na si tu trouves le chat, ta vision est top. Voilà, 10 sur 10. Def leen ko ngeen envoyé ñu commentaire yi, mën nañ ci choisir yenn ci internet yi, yóbbu leen ci Jili CSB wala ñu ñëw fii ñu jox leen ci cadeau yi nga xamante ni Jili moo ko fi bàyyi. Ay gadget la yu Samsung yoo xamante ni pour yéen la internet yi. Wax nañ ko, c'est une émission interactive. Ñu jeexalee ak vidéo bi, day fàttali ñu bare bare bare. Xam naa ba leen ko seetaanee di ngeen fàttali ay années. Pape Samba, El Hadj, vidéo bi jamono yu ba ñu gënee nekk ndaw daal, yii daal ci yenn zone yi nii lañ doon dundee lu baree bare. Sénégalais bu bari wala mën nañu wax ni ndaw ñu bari fi mu ne nii dund nañ situation yu ni mel. Ñu dégtal leen ko.
Ñëw na. Ñëwul de. Ñëw na. Ah. Ñëwul de. Ñëw na. Waa ñëw na, ñëw na. Dem na. Sama bëgg la nekk fi télé bi baaxul ba pare.
Voilà, mi ngi noonu. El Hadj, maa ngi lay delloo antenne bi nga waxtaan ak sa invité yi tey.
Bale.
Waaw.
Dama doon naan café.
Ah, da nga doon naan café.
Et puis dama doon def ay TikTok quoi.
Ah ok.
Non, man tamit léegi je risque de devenir TikToker ah.
Ah yow mais yaa ngi ci TikTok bi sax.
Il faut que ma commence concurrencer Baba Maal ak Camila qui nous a rejoint. Ce qu'on va faire, ñu teg tampon li xew ci internet bi ak billboard yi doog a dellu si. J'aimerais nga poser leen quelques questions.
Waaw, vas-y.
Aïcha.
Ah.